Lañ fi fekk, mais malgré règlement intérieur bi ñu fi fekk et ñun ñii ñu nekkee opposition, ñu ci daan xeex pour lii, ñoom ñu ko doon bañ. Tey gis nga waxtaan nañu ba dolli leen temps de parole, te loolu tamit règlement intérieur moo ko maye. Buñ ko rejeté, c'est juste parce que dañoo déggoowul ci seen biir sur kan mooy wax. Bu càggi ni bëgguñu temps de parole bi, mais comme ñoom ñëpp xam ngeen ni opposition la boo xam ne ay intercoalition la ñu demee woon, bokkuñu conviction, c'est normal bi ñu ñëwee fii di ñu juboo. Ñu ngi ñaan ñu suñu bopp règlement intérieur bi ñu dem ba jéem ko changer, soppi ko ba nga xam ne bépp député bu bëgg wax ci moment yu mel nii di nga mën a poser sa question, muy opposition, muy pouvoir, parce que ñun ñëpp suñu yitte mooy taxawal askan taxawaay bu mucc ayib. Mais nag lii ñu ñuy reproché moom am ko, ñu def lu ñaan mu continuer, ñu def lu dul itam encourager gouvernement bi ci exercice bi buñ ko tàyyi di def, parce que question yi ñu fi posé, question yu pertinente la, question yoo xamante ne tamit dafa wuy seen tur, mooy d'actualité, voilà.
Partage des questions.